Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi kilifa gi Xaaj Mansour Mbaye ak mboolem ñi mu àndal ci liggéey bi. Waaye itam di jaajëfal suñu caméraman bi ak technicien bi Chérif Cheikh Ahmed Tijani ak mboolem ñuy jàpp ci liggéey bi ñëpp. Waaye itam di jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen chaîne bii di Al Misbah TV. Yal na Yàlla fay leen yiw ci seetaan geeg bàyyi xel gi. Dafa mel ni keroog ñi ngi taxaw ci wa manna alayna bi taxqiqi qabla yawmi nushuri. Yal na ñu Yàlla may ñu nekk ahlu xaqiqa njëkk bés penc di am. Walamma tama la ñu war a commencé tey. Walamma tama alfasaadu, walamma tama alfasaadu wa tasaa alxarqu ala alraaqi wa anshada lisaanu xaalihi ara alfa baanin la yaqumu bi haadimin fa kayfa bi baanin xalfahu alfa haadimin, alfu haadimin. Allahu akbar. Cheikh Hadj Malick ne walamma tama alfasaadu, ba mu demee ba yàqute gi fees del del dell ci jamono, mbon gi fees del del del, wa tasaa al xarqu, xotteeku xotteeku ba di gën a yaatu, ala raaqi, ci ki doon ñaw. Waaw, xam nga nitu Yàlla bi li ko indi mooy jéem a baaxal li bon. Nitu Yàlla bi li ko indi, xotteeku xotteeku bi am ci diine, bu doon ne yére la mu xotteeku, mooy mu ñëw dëbb daaxe, waaw, mu ñëw ñaw ko. Mu ne waaye tey xotteeku xotteeku bi dafa rëy rëy goo xam ne ëpp na sax ki doon ñaw mënatu ca dara. Mbon gi fees dell ci àddina. Wa anshada lisaanu xaalihi, nee na lisaanu xaalam wax ak moom, daldi ne ara alfa baanin laa yaqumu bi haadimin. Mu ne li ma wér mooy bu kenn di gas, bu kenn di bu junni di gas, bu junni di gas, kenn di suul, pënday bare rek waaye pax du am. Bu mbooloo mi taxawee di gas, am ku taxaw lu nu wàqi mu suulaat, ma ne poussière bi mooy bare mais pax du am. Donte ñiy gas ñoo ëpp ñuy suul, terewul suul moo gën a yomb gas, ndax kii gas dana yëgg ci niveau boo xam ne la muy génne du yomb par rapport ak kiy suul. Loolu mooy yàq moo gën a gaaw defar. Mu ne ara alfa baanin laa yaqumu bi haadimin. Li may yëg te xam ko moo di ne junniy gaskat mënuñoo am pax su fekkee am na kenn kuy suul pax mi nii gas. Boo yendoo gas ba jant bi so, nga dem tëdd di noppalu pour bu subaa nga ñëw yeggale pour nga gis teen. Soo demee tëdd, kenn ñëw ci guddi gi suulaat lépp. Soo xëyee doo am pax, da ngay gasaat rek. Heure boo xëyee di gas ba defe ne léegi may yegg ci ndox, guddi jot nga dem tëddi. 10 nit di gas ba guddi jot ñu dem tëddi, kenn yeewu ci guddi gi, bala ñoo yeewu lañ gasoon yëpp dana ko suulaat. Loolu mooy ñiy def lu baax ak ñiy def lu bon. Mu daal di ca teg na waaw, fa kayfa bi baanin xalfahu alfa haadimin. Mu ne waaw, fa kayfa nag léegi biñ demee ba yegg ci jamono boo xam ne benn nit mooy gas, junni di suul. Loolu moom du buuse sax, bennay gas, junni di suul. Léegi xam nga loolu loo koy nattee? Xoolal bu njëkk ni nitu Yàlla yi bëree woon. Benn jamono nga gis lu ëpp 10 nitu Yàlla wala 100 mbaa 1000, ñëpp di dundandoo ci benn siècle, ñëpp di defar. Ma Ablaye Niass nga Kawlax, maam Serigne Touba nga Bawal, Cheikhul Hadj Malick nga Kajoor, Cerno Saïd baa nga fële ca booru Daaka ja. Waaw, nitu Yàlla yi ku ne nga wër, ku ne ku ne ku ne, doo mën a lim ñëpp. Waaye amoon na siècle bopp ci ginnaaw, ngënk yi fekkante da nga yéemu ci Yàlla. Cheikh Hadi Touré nga fële, Serigne Abbas nga fële, Baye Niass nga fële, Ma Abdas Dabaax nga fële, Serigne Fallou nga fële, kenn ku ne yaa ngi ci ab gox di defar di ñaw. Mu ne ànd ak loolu yëpp, boobu yàqute gi dafa tasaaroo.
Mu ne fa kay fa tey bu ñu yeggee ci jamono boo xam ne benn benn nit ngay gis muy gas ni junney suul, loolu moom wax dëgg pax munu fa am. Léegi seetal nag ana ban nitu Yàlla ngay gis mu aw ci lef wa nitu Yàlla ya awoon, ca jaamu Yàlla ga, ci jàngale ga, ca xamle ga, ca yiw ga, ca teg tànkam ca sunna, ci xëcc mbooloo mi jëme leen ci Yàlla. Da ngay jeex, da ngay wër nan ngay def ba gis nitu Yàlla bu mel noonu ci jamono. Te bés bu ne nga gis nag junni junni yuy fab bi ay nit di leen yóbbu ci lu dul diine. Ñiy woote ci turu sëriñ, di woote ci turu diine te jëmewuñu nit ca Yàlla, boo leen doon lim du ñu jeex, ñoo ëpp bidiw yi. Te ñi teg aw yoon wu leer jëm ci Yàlla, di xëcc nit ñi te Yàlla rek tax, ñooñu da nga leen di wër di leen jeex, doo leen gis. Waxuma ndax nitu Yàlla am na ci àddina wala déet, loolu kenn du ko werante. Waxuma ñi ngi tëju wala déet, waaye nekk sur le terrain fi caaxaankat yi di jaar di yàq dëgg-dëgg ya jaar fa di wéy, loolu bareetul de. Nee na jaa'u bi muhdathatin lastinaada laha ila shariati. Gis nga, mu ne dañu indi ay sos, ay sos yu bees yoo xam ne amul benn sësuwaay ci diine. Xam nga ca ndoorte ga ne woon naa la sos ci diine ji bu amee sukkandikukaay bu ñu ko wéer baax na. Mu ne ñoom dañuy créer yu bees yoo xam ne ci diine ji ñoom rekk ñoo ko, ñoom ñoo ko mës a def. Ba pare amul benn delluwaay ci sharia, kenn mënu ko lay ci sharia, dañuy mujj di ko lay ci sañ-sañ. Maanaam ñoom dañoo yegg ci Yàlla foo xam ne mën nañ ko def. Loolu kan moo ko mën a àtte? Loolu kenn mënu ko régler di. Loo xam ne mënoo ko delloo ci alquran, mënoo ko delloo ci sunna, fan nga koy mujj teg? Parce que sa niveau la ci Yàlla. Ki woote barki démb ab yonent, lan moo ko dugal ci loolu nga foog? Waaw, toog ne Yàllaa ko yónni, Yàlla jox na ko benn téere bu tudd Jam-jam Padaar, tabax kaabaam ne Yàllaa ne ko mu tabax kaaba bi, def ay bind ne Yàllaa ko yenkeewal. Lan mooy tegtalam? Waaw, parce que Yàlla moo yónni woon yonent bi, kon moo ma yónni, moo yónni woon yonent Yàlla Isa, nee na woon Isa day wàcc mujj jamono, kon man tamit moo ma yónni. Mais loolu moo doy ci yonent. Yàlla bind ci alquran mu leer: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina. Wala li Yàlla wax, nee na yonent bàyyiwu fi ku koy donn ci doom bu góor, du bàyyu kenn ci yéen. Boobu dañ ko wutaloon benn doom bu ñu adopté, Zeyd ibn Xaarisa, Usaama. Zeydi la, Zeyd ibn Xaarisa moom la adopté woon, mu nekk doomam, ba ñëpp naan ko Zeyd ibn Muhammad, Zeyd ibn Muhammad. Yàlla ne relation bi dama koy dagg parce que dañuy defee ne xam nga yonent bi amul doom bu góor, su ëllëgee Zeydi di xalaat pour ñu donn ko, mu dindi ko ne du bàyyi kenn ci yéen. Moom mooy dernier yonent bi war a ñëw ci mujj jamono, kenn dootu ñëwaat ginnaawam. Benn taxawaalu ko toog fële, xaw ma ay azkar lay def, xaw ma yu kenn xamul, di wirdi seen wirdi jinne yooyu ñuy def ak rawaan yi. Xam nga yooyu la ñu bëgg, dañu bëgg xaalis, dañu bëgg mbooloo, dañu nekk ci ay wirdu mbooloo ak wirdu xaalis. Loolu dong ko dugal ci affaire yonent yi muy woote. Ah, su ko defee ñu wan la ay xormbet yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, nga xëy samp sa diine ju bees, wut téere bu bees, wut yonent bu bees, wut kaaba gu bees. Lii musiba la. Mu ne yii dong nga leen ci dugal mooy que ne ay sos yoo xam ne mënoo ko qualifier fenn ci diine ci amul. Waalam anna tariqa al qawmi daaw idrasaha qabla qarni taasi. Mu ne gis nga nitu Yàlla yii ngay wër, lef wanu awoon, yoon wa nitu Yàlla ya tegoon seen tànk, yow mi koy xeeñtu dama laa yërëm. Nga ne ko lu tax? Mu ne yoon wa dafa effacé. Xam nga bu njëkk da nga daan topp sàcc, nga gis ñuy topp sàcc nii, topp tànk bi, fii la jaar, fii la jaar, xoolal, nga topp di ko topp di ko topp ba nu gis ko. Mu ne tey ki bëgg a teg tànkam fa nitu Yàlla ya tegoon seen tànk, dama leen a yërëm ndax effacé nañu ko. Seeni dono bàyyiwuñu trace bu nit mën a jaar pour xeeñtu nitu Yàlla boobu ba dab ko, effacé nañu tànk ya, da ngay wër rek. Moo tax léegi ku bëgg a seeti xaqiiqa da ngay sonn, parce que dana jafe nga gis tracé boobu. Moo tax mu ne maa ngi lay xamal ne yoonu góor Yàlla yooyu, mu ne trace ba sax effacé wu na qabla qarni taasi, avant neuvième siècle. Léegi lambatu rek moo fi ne, di tâtonner rek ak di yaakaar rek ak di njortu rek, ay traces yi moom gaa ñi tegatuñ ca tànk. Wa fi lmabaxisi al asliya yaa saailan an sanani alfaqiri sa'alta ma azza an taxriri. Wallahi Mu ne boo demee ci mabaaxisil asliya da nga ca fekk mu ne yow miy laajte yoonu gaa ñi bëgg Yàlla. Xam nga alfaqir day tekki ku ñàkk, mais alfaqir ci ahlu tasawuf ci wàllu Yàlla kenn du ko tekkee ku ñàkk. Faqir boo demee ci fiq mooy ku ñàkk, fuqara wal masakin. Mais buñ ne fuqara ci nitu Yàlla yi mooy ku bëgg Yàlla. Moo tax ci téere Cheikhul Hajj Malik yu bëri boo gisee da ngay gis mu ne alfaqiir yi. Faqiir boobu mu tuddee boppam nekkul ne moom faqiir la boo xam ne dafa ñàkk alal di wut lu mu déedéet déedéet. Faqiir mooy ku bëgg Yàlla di wuti Yàlla, kooku la ñuy tuddee alfaqir ci ahlu tasawuf. Mu ne yaa saailan an sananil faqiir, yow mi nga xam ne yaay laaj yoonu góor Yàlla yi nga xam ne Yàlla rek a leen ñoroon. Saalta ma azza an tahrir, yaa ngi laaj lu jafe. Fi nitu Yàlla yi tegoon seen tànk laa bëgg a teg sama tànk. Mu ne ah, néew ma doo ko am de, waaye yaa ngi wër lu jafe-jafe. Waaw, sellal googule, teg seen tànk googule ak a jafe tey ci mujj jamono. Inna alladi saalta anhu maata wa saara baadu azuman rufaata. Mu ne li ngay laaj dee na. Waaw, li ngay laaj dee na. Xam nga Serigne Cheikh xaritu naaram ba mu doon tooñ ba mu fa ñëwee ay vers 2000 lan 10 xaw ma 2008. Waaw, ay vers 2008 na yaakaar naa. Waaw, ay vers 2008 2009. Waaw, nee na naar bi ñëw na ko Senghor laay seet si, ndax moom xaritu Senghor la woon bu yàgg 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 yàgg. Xul lu mu tuddee yaram wi neexul, dafa effacé wu ci àddina bi ba jéggi dayoo. Mais nee na mu toog ba heure boobu ñëw naan ko Senghor laa bëgg seeti, xamul ne Senghor dee na 5 ans avant. Mais mu ne moom yoonam nekku ci parce que yaram wi neexul. Loolu lay léebee ki nga xam ne moo ñëw bëgg a mel ni Cheikhul Hadj Malick, bëgg a mel ni Cheikh Umarul Fuuti. Mu ne ah, yoon wi ngay laajte dee na de. Waaw, nee na yax yi sax funux na. Waaw, boo gisoon ci yax yi sax nga muucu ca, waaye yax ya sax fënax na tey. Fa tamasat alaamuhu taxqiqan, waaw, falam najid baadu lahu tariqa. Mu ne mandarga yi daan wane xaqiqa ba sax mandarga yi effacé nañu ko, mandarga yi dañ ko mujj effacé. Repère yi nga daan am pour dem, mu ne ko effacé wu na. Falam najid baadu lahu tariqa. Mu ne te amul benn yoon buñ la bàyyil bu la mën a yóbbu foofu, parce que mboolem li ñu daan tegtalee nitu Yàlla tey baaraas yooyu yëpp damm nañu ko, kenn gisatu ko. Illa rusuman rubbama lam taafu fa daaka ma natbau wa naqfu. Mu ne xanaa daal ay quelques traces daal yu ndaw des na fi yoo xam ne moom la ñu mën a topp rek di xeeñtu pour mën a jëm ci loolu. Mooy da nga fi fekk mbind mi, da nga fi fekk, heureusement mbind maa ngi fi, ngay déglu niveau ba ñu daan waxe, di sellal sa jaamu Yàlla, Yàlla di la puus ngay dem. Te loolu nag lu jafe la te metti. Mu ne lii nag daf lay wan ne rek ak nitu Yàlla yombul, ak cëriñ tamit yombul, ndax ña tegoon seen tànk ca leer ga, nit ñi dañu amoon accès ci ñoom, daan leen jëriñoo bu baax a baax a baax. Tey ña ko ca am dañuy nëbbatu parce que kenn xamu leen, ndax seen mbubb daa woyof. Te ku ñu wax ne ñoom la doo ko gëm, parce que jàpp nañ ni nitu Yàlla dafa war a am alal, dafa war a am yu luxe, dafa war a yore matériel yu dul jeex, ba nga xam ne kenn toppatul kenn parce que dafa am Yàlla, dañ koy topp parce que dafa bëri alal, dafa ami kër, dafa am luxe, mbooloo mi moom la wër. Waaw, nit ñi foofu la ñuy wëree Yàlla. Waru nañu de, Yàlla doxul ci mbooloo yooyu. Mu ne Seydina Zurruq nee na fi hadihi rusum hiya ma dalla alayhi kalaamu alqawmi fi kutubihim wa isharatihim. Nee na trace yooyu may wax ne yu faible yooyu des fi mooy li nga xam ne moom la ñuy junj ci seeni wax ci téere yi. Nga dikk fekk Cheikhu Haj Malik naan la tasawuf sidqu tawajjuhi fi irdaahi xaaliqina maana tasawufi laa ma danna durraani. Loolu mandarga la bu lay tracel. Mu ne bu ñu naan la tasawuf, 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 mu ne xam nga mooy lan? Mu ne mooy fabu buur bëreet gu dëggu nag Goo xam ne Yàlla dong ko yar, daraay intérêt àddina buurloo wula jëm ci Yàlla. Sawar lool, waxtu julli wu ne nga jàpp, bu julli jotee nga julli, téye sa kurus di zikar, doo wax loo xamul, doo wax lu dul dëgg, doo jëw ab jaamu, di teew ca mbalaan ya, di def lépp lu baax loo xam, ànd caag dëggu ak pas-pas bu wér, yem fi la diine yemloo, lépp lu la diine tere nga bàyyi ko, di nangu di yàq say nelaw ngir Yàlla ak cofeel ga, ak di ko wéetal, di naafila, di wàññi sa lekk, di wàññi sa naan, te doo ca loru, di rey sa bakkan. Mu ne dëggu googu nga fabu jëm ca Yàlla te daraay intérêt àddina raxu ci, loolu mooy tasawuf. Mu ne waaye du lu dof yi xalaat nii rek, nga xam ne mooy di daanu ay jël la ko jóg, ak di lang-langee kurus foo tool, ak di yarub sikkim bu gudd, ak di wane ragal Yàlla ci kaw. Mu ne du foofu, fabu gu dëgg googu, loolu mooy tasawuf. Mu ne loolu yu mel nii daal la fa des. Mu ne trace yooyu ñu lay wan, loolu ci nga mën a xeeñtu di dem pour mën leen a dab ñoom. Daal di nettali ne wa isharatihim min xaqiqatin wa tariqatin. Waaw, benn la. Wa qad daraba annaasu li dalika mathalan. Mu ne nit ñi sadd nañu benn léeb. Boroom xam-xam yi léeb nañu ab léeb boo xam ne da nga mën a comprendre li tax ñu naan la njeexantalu nitu Yàlla boo mën a gis ni topp ko jeex na. Léeb bi mooy tashaajara alxaqu wal baatilu fa qatalahu al baatilu. Ñuy léeb ne dëgg ak caaxaan dañoo jote, ñuy xeex, caaxaan rey dëgg. Dëgg ak neen ñoo doon xeex, neen gi rey dëgg gi. Alxaaj Maalik kenn xamul lan la. Nee na Sénégal gii diine du fi daan aada ba mukk. Wax ji neexul de, waaye bés bu ne nga gis lu koy firndeel. Diine du fi daan aada mukk. Te li ñuy tuddee këru diine, kër ya ñuy tuddee këru diine, donte wax boobu mën nañ ko corriger tuuti, ndax fii ku fi nekk julli di jàngal say doom sa kër, ñuy jàngal Alxuraan, ay jullit ngeen, këru diine la. Fii benn kër du fi këru yéefar. Mais bu ñu koy wax mooy kër yi daan jàngale diine, te booba jàngale diine jafe, ñooñ la ñuy tuddee këru diine. Waaye léegi mën naa gën a yaatu lool. Léegi fa la aada ba ëppee, léegi fa la aada ba ëppee. Kon kañ lay baax? Moo tax Seex Xaaj Maalik waxam ji natt na ko de, bi mu naan réew mii diine du fi daan aada ba mukk. Wax ji loolu waxu Yàlla la. Moo tax boroom xam-xam yi daan léeb ne dëgg ak caaxaan dañ doon xeex, caaxaan rey dëgg, te loolu jamono wane na ko. Léegi nañ xool caaxaan ak dëgg nii sur le terrain, kan moo mën? Demal ci jàkka yi, demal ci boîte de nuit yi, ban moo ciy fees? Jàkka joo dem doo fa fekk ñaari sàppe. Boîte de nuit boo dugg day fees, stade boo dugg day fees, bëri yi day fees, football yi day fees, boîte de nuit yi day fees, soirée yi day fees, meeting politique yi day fees, théâtre yi day fees, grand théâtre day fees, jàkk yi di vide. Loolu lan la? Mbalaanu wasifa yi du fees, mbalaan moo ci lal ñeenti nit a cay toog, bu bëree ba bëri, bu néewee ba néew ñaari nit, ñetti nit. Xadratul jumaa yi kadalik. Ana dëgg bi? Moo tax mu ne daan neen daan na dëgg, rey ko nag. Nee na mu rey ko. Loolu léebu boroom xam-xam la. Nee na bi caaxaan reyee dëgg ba pare, romb ko bëgg a dem, nee na mu ragal ñu topp ko ci wàllu yoon, mu jël dëgg lakk ko, taal ko ba mu jeex tàkk, nga xam ne dootu amati trace. Delluwaatal ci lim la doon wax léegi naan la nitu Yàlla seen yoon ba effacé nañu ko, doo gisati trace bu fa jëm. Bu reyoon dëgg bàyyi ko mu tëdd, ku ñëw di nga ko fa fekk ñu defar dëgg suul. Waaye dafa xam ne mën nañ ko topp, donte dee na, nu dekkal ko, topp ko, mu jël dëgg taal ko, lakk ko ba mu nekk dóom, bàyyi ko foofu dem yoonam. Moo tax ba fii may waxee ak yow, nee na fi mën dëgg, mën na am dëggay mujj nag, waaye neen moom daan na dëgg. Te loolu la boroom xam-xam yi lépp. Wa xaafa an yutaaliba bihi fa axraqahu wa jaa ahlahu. Góor Yàlla yi ñëw di wër, di wër, di wër ba gis dóom ba. Fa lam yajidu ila ramadahu, ñu ñëw fekkuñ fa dara lu dul dóom. Fa amilu minhu xibran, ñu jël dóom ba def ko daxaa.
Ñu jël doom ba def ko daa. Kon lii mooy cosaanu daa. Daa xalima bi ñuy bindee fii la jógee. Ñu jël doom ba def ko daxaa, ay midaadan, di ca bind. Wa katabu bihi al kutubu, ñu bind ca ay téere. Loolu mooy trace bi des ci nitu Yàlla yi. Mbind ma moom ngay topp pour nga jub. Moo tax mujj jamono texte yi ñooy gindi nit ñi. Pexe nga ci amul, parce que da nga dul gis ku tegu ca yoon wa nga roy ko. Kon mbokk yi, mën nañu teg foofu sunu baaraam. Wa katabu bihil kutubu. Bu ñu dellu si waatee, incha Allah, suñu juróom ñaareelu émission la ñu war a toll, incha Allahu taala, nu yeggale ko. Suñu juróom-ñetteelu émission, juróom ñaareelu bi la ñuy jeexal ni. Bu ñu dellu si waatee, ñu yeggale foofu, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمام.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.